Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe borom Tuuba. Bismillahi awokaab Cheikh Bamba su lay la fi wuyoo soppeb yonen ba. Bismillahi awokaab Cheikh Bamba su lay la fi wuyoo soppeb yonen ba. Ma dénk la Youssou Ndour ak gaa yi lay roy, ngir képp kuy dund Yàlla dalay rey. Bis bu la xasa raw boobee bis dem naa, yaa ko wayoon Yuusu xalaat si jot naa. Bis bu la xasa raw boobee bis dem naa, yaa ko wayoon Yuusu xalaat si jot na. Beneen a ngi ñëw te xamoo lu mu àndal, Yuusu ana Abib ma nga daan àndal. Ana Njaga Mbay ak Duudu Njaay Kumbaroos, sa maas ga faatu nañ bàmmeel xamul boos. Yuusu ku jël sa fee jëndee ko duniya, danga ko rëccu, danga dajeek yu bon ya. Sa dund gi bu ko jeexal ci caaxaan, sa dund gi bu ko jeexal ci caaxaan, gaawal nga tuub ngir dee ngi ñëw dalay daan. Dégloo ma xel ma yeela Yuusu bul siisu, bul déglu fans yi ngala bul geesu. Kuy nelaw 8 heures bis bu set ci ay temps, 30 at yu ne nelaw na 10 ans. 20 ans yi nga xoole nga moy ko Yàlla, lan ngay yóbbu bis booy dajeek buur Yàlla. Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal ayaati. Walaw soyata faqat liyahmalu saalihatan tanfawhum in xafalu. Bamba ko wax, ña dee lañ gën a taamu ñëwaat ci àdduna ngir wut luñ taamu. Donte benn minute ñu jëf fi ab yiiwu ngir mu mën leen a jariñ, loolee lañ ne siiw. Yow mi deseeg dund déglul Cheikh Bamba la mu waxoon, kookaay doona yoneen ba. Li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam yanjali yumkin an yastariya kanza biha laa yatanaaha xayruhu fantabiha. Ixlaawu abdin nafasan min Taaha yujibu hasratan lahu fi saaha. Amma iza axlaytaha fi maxsiya fa zaaka xusraanun mubinun fadriya. Demal ci say ustaas ñu firil la ko, sëriñ si lay bégee demal ñu toj ko. Amaana waa juñ naa la ab sëriñ la muy déglu Yuusu Nduur, kooka këriñ la. Ñemewuñ ko wax dëgg naan day yeete, ana waa juy nelaw naka la mën a yeete. Ku yeewu day bàyyi araam bàyyi cibeel, jublu Yàlla di jéema roy sëriñ jëbeel. Yuusu Nduur àdduna kër la gu yàggul, boo koy xalaat billaahi doo ko faggul. Alaaxiraa di kër gi jara faggul, kërug saxaa kon ga lu metti yàggul. Musique baaxul te it dafay wowal xol, di fàtteloo Yàlla miy seet sunuy xol. Dajale góor ak i jigéen ñuy caaxaan, ku wax ne baax na yow mi ko wax yaay caaxaan. Ña fa daje lu ñu fa jëf ci bàkkaar, danga ca am lu toll ne lañu bàkkaar. Ku la ca roy ba woote ngay am bàkkaar, donte danga faatu ngay ami bàkkaar. Gone gu jóg naa Yuusu mooy référence, luñ mën a am ëllëg nga jot ci say finance. Alal ji moo waral ñu lay sibooru, ñii am sa complexe di la jooru. Sénégal ku faatu ñu daal koy baaxal, presse bi jóg ñu naa ak a rafet xol. Sénégal ku faatu ñu daal koy baaxal, presse bi jóg ñu naan ak rafet xol. Wallaahi kenn du la gunge ci bàmmeel lu dul sa jëf, Yuusu Nduur foofa raw jeel. Alal ju lewut mënta jaamu Yàlla, mënta bégal yoneen, loolaay lu yell. Alal ju lewut ku sa aji Makka, duñ la nangul sa aj bul sikki sàkka. Alal ju lewut ku ko jox Cheikh Bamba, mu suul ko ci suuf mooy donay yoneen ba. Am àdduna si fo ëllëg ngay buuru, xel mënu koo nangu yow Yuusu Nduuru. Am àdduna si fo ëllëg ngay buuru, xel mënu koo nangu yow Yuusu Nduuru. Su lay mu Cheikh Koso moo lay laa biire, avocat Cheikh Bamba lii du ay lëre. Su lay mu Cheikh Koso moo lay laa biire, avocat Cheikh Bamba lii du ay lëre. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.